Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci meññitum jazbatu sigaar an laibin li xidmatil Muxtaar. Téere bi fii la tàmbale. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Man mi gën a lottu ci mbindeef yi, gën a aajowoo sunu boroom bi talewul dara te aajowul jëm ci kenn. Mbaayit maay tàmbuli di wax man mi tudd Ahmad doomi Muhammad. Tey ñaan sunu boroom mu may xëcc di ma jëme waxtu wu ne ci diine. Li may wax moo di maa ngi sant sunu boroom mi ma may xam-xamu wéetal ko ak xam-xamu jëfe ndigal yi ak xam-xamu sellal leen. Di julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mi nu andil iman ak islaam al ihsaan. Di ko ñaanal moo ki ñoñam ak saabaam ya matal kólle rek sunu boroom. Ginnaaw loolu tawhid daa mel ni ak ruu ci diine, lislaam mel ni aw yaram, ihsaan mel ni ay yére. Andil naa leen tey way wu jëm ci yooyu na ngeen ko jàpp, muy jabatu sigaar an laibin li xidmatil Muxtaar laa ko tudde. Lii xëcc xale yi jëme leen ca liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama ba duñ fokk. Yal na Yàlla dolli yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama tedd nga ak wóolu moo ki ñoñam ak sahabaam. Li feeg murid buy topp ndigal mi ngi texe, li ak li feeg murid bu topp ndigal mi ngi topp seytaane. Ab dog diine ñetti xaaj la: gëm, topp ndigal yi, rafetal. Gëm moo di gëm Yàlla subhanahu wa taala ak malaaka yi alayhimu salaam ak yonante yi alayhimu salaatu wasalaam ak dogal yi. Ni ñuy gëmee Yàlla subhanahu wa taala moo di nga gëm ni am na, tàmbaleewul fenn, yemul fenn, nuruwul lenn ak kenn, du jëmm ju ñuy làmb di ko daj wala ñu koy xool di ko gis, du melowuy tàbbi ci biir jëmm di ci nekk. Amul kenn ku koy ñaareel ci meloom wala jëfam wala jëmmam ju tedd ja. Am na kàttan goo xam ni lu mu bëgg amal amal ko, lu mu bëgg a ñàkkal ñàkkal ko. Dara mënta am te neexu ko, xam na lépp, day dund, di gis lépp, di dégg lépp, di wax. Nekkul ku ñuy wax te amul, amul fu mu tàmbalee, du jeex, nuruwul kenn wala lenn, du aajowoo, nekkul ñaar wala ñett jëm kaw, lottul ci dara, amul lenn luy am te neexu ko, du tax, du réer, du dee, du gumba, du lu dara waru ko. Lépp lu mu def da koo def ci ak mbaaxam ak ngëneelam, lépp lu mu ñàkkal itam noonu, ndax def ak bàyyi daa dagan ci moom. Li ñuy tegtal ak amam mooy sunu moom sunu boroom subhanahu wa taala mooy jëf yi mu amal, ndax jëf ju nekk day tegtale ko ko def. Boo gisee neefarew giléem dalay tegtal ak giléem, boo gisee ab tànk dalay tegtal nit ku ka fa dëgg. Naka noonu asamaan si ak biddiw yi, suuf si ak yoon yi, géej yi ak duus yi, taw yi ak ni ñuy sottee yi yépp dalay tay tegtal sunu boroom subhanahu wa taala. Ab dog ni ñuy gëme malaaka yi alayhim salaam moo di nga gëm ni am nañu, duñu def bàkkaar, duñu lekk, duñu naan, duñu xayta, duñu beewal, duñu góor, duñu jigéen. Ay jaam yu tedd lañu, ci leer lañu leen binde, bokkuñu ay melo itam. Ci sàbbaal sunu boroom lañuy naane, ci sellal sàbbaal gi lañuy lekke. Am na lu mat 10 malaaka yoo xam ni dañu leen a war a gëm ba noppi xam seeni tur ak li ñuy liggéeye, te ñoo di Jibril, Mikail, Israfil, Hasrail, Raqib, Atid, Munkar, Nakir, Malik, Ridwan alayhimu salaam. Sayyiduna Jibril alayhi salaam mooy wàcce waxyu gi di wax ak yonante yi alayhimu salaatu wasalaam. Mikail mooy taw, Israil mooy wal buftu bi ngir àdduna tukki, Hasrail mooy rocc ruux yi, Raqib ak Atid ñooy bind jëf yi ak wax yi, Malik mooy wattu sawara yi, Ridwan mooy wattu àjjana yi, Munkar ak Nakir ñooy laaj ci bàmmeel. Danañu laaj ñépp, ku ñu rob ak ku ñu robul, mel ni ku wala mu lakk nekk dóom, wala mu lab. Bu ñu dikkee dañuy toogal néew bi delloo ci ruux gi ba muy dégg di xam. Loolu moo waral néew bi dana dégg fëggu dàlli ñi ko doon denc bu ñuy dem. Seen kàddu yi day mel ni ak dënnu, seen bët yi mel ni ak melax. Lu mel ni ay ferñeent mooy génn ci seen gémmiñ bu ñuy wax. Nuruwuñu nit, nuruwuñu jinne, nuruwuñu menn malaaka, ànd ak xatuk bàmmeel ba ak lëndëm ga. Mbindeef yi yépp dañu leen a ragal ba ci malaaka yi alayhim salaam. Ñépp dañu leen yal na nu Yàlla musal ci ñoom. Am na ñoo xam ni duñu leen laaj ci bàmmeel, bokk na ca yonante yi alayhimu salaatu wasalaam ak malaaka yi alayhimu salaam ak ku faatu ci xareb lislaam ak ku dëggal ba mel ni Abu Bakrin radiallahu taala anhu ak ku dese ci am xelam ak ku dof ak ku jàng ñetti lixlaas ca tawat jamu faatoo ak ku saxal jàng sóoratul mulki rawante naag ci guddi ak ku faatu ci jamonoy mbas ak ku faatu ci guddik ajjuma wala bëccëg ga. Li ab dog la ni ñuy gëme téere yi moo di nga gëm ni am na téere yu sunu boroom wàcce ci ay alluwa ak yu mu wàccee ci làmmiñu malaaka yi alayhimu salaam. Lépp lu ci nekk dëgg la gu wér, dañuy tegtal waxi sunu boroom. Mat nañu 104. 10 téere moo wàcc ci sun maam Aadam, 50 téere moo wàcc ci Siisa doomam, 30 téere moo wàcc ci Idris, 10 téere moo wàcc ci xaritub Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Loolu yi mooy 100 bi. Téere bi ñuy wax Tawreet ci Sayyiduna Muusa alayhi salaam la wàcc. Téere bi ñuy wax Injil ci Sayyiduna Isa alayhi salaam la wàcc. Téere bi ñuy wax Zabur ci Sayyiduna Daawud la wàcc alayhi salaam. Téere bi ñuy wax Furxaan ci Sayyiduna Muhammad la wàcc sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Li tax ma andi téere bi ànd ak seeni tur, dañu leen a war a ràññee ci nii ma ko andee. Ya ca des nag warul ci ñun ñu leen di ràññee ak di xam seeni tur. Képp ku weddi ci diine loo xam ni ak waram leer na naññi mel ni julli, ab yéefar la. Bu fekkee la mu weddi leerul naññi ba mel ni julli, dañu koy xamal warug loola. Bu ko delloo weddi, ñu door a xam ni ab yéefar la. Ab dog ni ñuy gëme yonante yi alayhimu salaatu wasalaam moo di dañuy gëm ni sunu boroom moo leen yónni ci nun bu wér, gëm itam lépp lu ñu andi, te gëm ni duñu fen, duñu def lu xaraam, duñu def lu ñu sib, duñu nëbbu lu ñu leen digal ñu jottale ko mbindeef yi. Ba tey nu gëm ni lépp loo xam ni bu leen dalee ci xeet yi dal doomu aadama du tax ñu leen di xëyibal wala ñu leen di daw, mën na leen a dal. Danañu jaay, di jënd, di lekk, di naan, di am so, di tawat. Lu mel ni gaana ak siti du leen dal. Su ko defee li ñuy tegtal ni yonente yi alayhim salaatu wasalaam lépp lu ñu wax dëgg la, moo di kiimtaan yi ñuy def, nga xam ni dañuy xamle ki leen yónni ànd na ci li ñuy wax ak li ñuy def. Kiimaan yu yéeme lay doon, nga xam ni ku dul ñoom du ko man, te dañu koy wax ba noppi mu door a am, te day fekk ñuy woote ak yonente, mel ni weer wi xar gi mu xaroon ci jamono yonente yi alayhi salaatu wasalaam ngir dëggal ko. Ba tey am na mbëtt mu waxoon ci jamonoom li ñuy xamle ab yonente du def lu ñu xaraam, du def lu ñu sib, moo di bu ko defoon dañu koy roy, ndax sunu boroom moo ñu digal ñu leen di roy, te sunu boroom moo tere lu xaraam. Bu bàyyee ay yonanteem alayhimu salaatu wasalaam ñu koy def, day mel ni mi ngi digle lu mu tere. Li ñuy xamal ni mënta ñàkk ci ñoom ñuy jotal moo di wóolu gi leen sunu boroom wóolu ba yónni leen, ndax bu xamoon leneen du leen yónni. Li ñuy xamal ni yii dal nit ñi daana leen dal moo di am ñu ko fekke, ñooñee ñoo ko nettali ba mu agsi ci nun. Yonente yépp 313 lañu. Am na ñu wax ni ak 14, am na ñu wax ni ak 15. Bu nu boolee yonante yi yépp ak ñi sunu boroom xamal xam-xamu yonante yi te yónniwu leen, danañu mat 100,000 ak 20,000 ak 4000.
Su ko defee yonente yi ñëw ci Alxuraan dañu leen a war a gëm ba noppi xam seeni tur. Ñi ngi nii: Seyduna Muhammad, Adama, Nuh, Hud, Idris, Lut, Salih, Dawud, Yusuf, Yunusa, Ayub, Harun, Yahya, Yaqub, Ilyas, al Ilyasa, Ibrahim, Ishaq, Ismail, Musa, Zakariya, Suleyman, Dul Kifli, Isa, Shuaib, alayhimu salaatu wassalaam. Ab dog ni ñuy gëme bis penc moo di nu gëm ni lu am la te wóolu ko. Lépp lu ñu wax ni dana fa xew itam nu gëm ko. Dale ko ci dekki ak dajaloo ganuy dajaloo fi benn bërëb ak natt ganuy natt suñuy jëf. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama am na fa ab déeg bu ñuy wax Kawsar. Naka noonu nu gëm ni ajjana ak sawara lu ci nekk am na. Naka noonu siraat lu am la, ñépp dañu ko jéggi ci kemtalaayul seeni jëf. Naka noonu nu gëm ni yonante bi alayhi salaatu wasalaam dana rammu rammu mu mag bu ëllëgee. Ba tey nu gëm ni lu waaye def lu mu tuuti tuuti ba tol ni fepp suuf dees na ko seet, ba ci bahima yi dañuy fayantoo. Wi ci am béjjën ak wi ci amul woon béjjën ci àdduna. Lépp lu waaye def dana ko gis. Yàlla na nu sunu borom boole ca ña nga xam ni duñu tiit ëllëg, duñu jàq. Su ko defee bis penc dañu ko def ñaari xaaj, bu ndaw ak bu mag. Képp ku faatu bis pencam bu ndaw taxaw na. Foofee lañu koy laaje, di ko tàmbalee wani xéewal wala ay mbugal. Bu ñépp dekkee fala bu mag ba tàmbalee. Ab dog ni ñuy gëmee dogal bi moo di nu gëm ni lépp lu am sunu boroom moo ko amal ci kàttanam akub xam-xamam, moo xam lu nëbb la wala muy lu feeñ, wala aw yiw wala aw ay. Mel ni topp yoonu yonentey bi alayhimu salaatu wasalaam, wala topp ay bidaa, moo xam lu neex la wala lu naqari. Mel ni tuyaaba yi ñiy topp yoonu yonente bi alayhim salaat sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, wala mbugalum ñiy topp bidaa. Dara mënta def dara, sunu boroom rekk mooy def, mooy sottal. Ndax mënta màndal ndox, mënta màndal sawara, mënta lakk. Baatub laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama boole na mbooleem pas-pas yi ma doon tudd. Moo tax muy màndargam gëm Yàlla subhanahu wa taala. Li muy firi mooy amul kenn koo xam ni aajawoowul jëm ci kenn wala lenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Amul koo xam ni ñépp dañuy aajowoo jëm ci moom ak lépp ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ab dog lislaam mooy wax laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ak julli ak woor weeru ramadaan ak joxe azaka ak xaj Màkka boo ko mënee. Boroom xam-xam yi wax nañu ni faawu da ngay gëm ba noppi door a julli mu wér, door a woor mu wér, door a joxe asaka mu wér, door a xaj Màkka mu wér. Wuute nañu ndax dana yokk moom gëm wala déet. Li gën a wér moo di dana yokk di wàññiku. Rafetal moo di nuy jaamu Yàlla subhanahu wa taala ba mel ni noo ngi koy gis. Bu ñu ko gisul nu xam ni mi ngi nuy gis. Maa ngi sant sunu boroom ci matuk jasbatu sixaar bii nga xam ni day àggale ci Yàlla subhanahu wa taala bépp xolub ku soobu. Maa ngi ñaanal yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama mi nga xam ni moo ma gënal sama bopp ak lépp lu may sopp. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Foofu la téere bi am. Moom it ba tey mi ngi àgg ci bisub altine bi nga xam ni ci la mu layin bi àgg, dëppoo 12 ci weeru safar, dëppoo atum 1440. Yal na Sëñ Tuubaa nangu liggéey bi lépp.